Bis buñ la dee jangti jangtee yóbbu suuli ba ñëw, ba jooy ya dal ñuy xëccoo xalal ja ak la nga jur. Xarit ya fàtte la, say doom daldi donni xalal, jigéen ña ténji la, sàkket yépp xëy ne wesar.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alladi xalaqa almawta wal xayaata li yabluwana ayyuna ahsanu amala wa huwa al-azizul xafuur. Wasalaatu wasalaamu ala alxaayil akthiru min dikri haadimi lasaat wa ala alihi wa sahbihi. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, Yàlla mi bind dee ak dund ngir nattuñu, ngir xool kan moo gën a rafet ñun jëf. Yàlla moomu ñuy sant mooy aji tedd ji, mooy jégalaakoon bi. Maa ngi julli di sëlmal, julli suñ borom ak sëlmalam Yàlla nekk ci yonente bi nga xam ne moo wax ne dee leen bari lu ngeen di fàttaliku dee mi nga xam ne mooy màbb bànneex yi. Julli googu na law ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam. Ginnaaw loolu ñu am mbégte ñëw ak yéen ci sunu 70eelu jotaay ak 8 ci fàttaliku dee. Nu ànd ak yéen ci silsile bi nga xam ne dañuy wax ak yéen di Sëñ Tuubaa bind ci wàllu dee. Ñoo ngi nag ci lim ci indi ci sirkul jawahir, waaye leneen lim ci indiwaat te nekkul ci sirkul jawahir te nekk fa tàqali ko, loolu danañ ci ànd ak yéen incha allah. Kon bu ñu demee ca sirkul jawahir, nee nañ danañ fekk ci, nee na danañ fekk ci sajjatul yaqin lil ashar yi, mu di ci tudd malakul mawti ak ni malakul mawti alayhi salaam di jëlee ruux yi. Kon ni malakul mawti di jëlee ruux yi alayhi salaam ak lu jëm ci malakul mawti, sunu bindum tey dana jëm foofu. Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu nee na boo demee ci téere bu ñuy wax kitaabul muluk, dañoo jëlee ci ku ñuy wax Muqaatil Ibnu Suleymaan rahimahullahu taala, mu ne malakul mawti dafa am lal buñ ko tegal ci juróom-ñaareelu asamaan. Am na ñu ne ci ñeenteelu asamaan. Lal bi benn mu nekk ci juróom-ñaareel bi wala mu nekk ci ñeenteelu asamaan. Yàlla bindal ko lal boobu ci leer. Waaye nee na malakul mawti am na 4000 laaf, laaf yoo xam ne dafa fees dell ak ay bët ak ay làmmiñ, yaramam yépp da cee fees. Doomu aadama buy dund ku ne ak picc yi ak lépp lu am ruu rek, lépp lu am ruu rek am nga kanam ak bët ak loxo ci yaramu malakul mawti. Mu ne ci loxo yooyu lay jëlee ruux mi def yi, xar kanam googu it lu leen di xool, fu leen di gisee. Moo tax mu ne loolu moo tax malakul mawti mën a faatandoo, mën a jëlandoo ruuxu mbindeef yu bari ci barab yu wuute yu taqale ko ci benn waxtu. Mu ne nag nit ko faatu nag, bët boobu nga amoon ci yaramu malakul mawti day daal di dem. Ñu ne am na, Sëñ Tuubaa nee na ñu ne am na ñu wax ne ñeenti kanam la malakul mawti am. Kanam goo xam ne dafa nekk ci, dafa sax ci bopp bi, ak kanam goo xam ne ci ginnaawam la nekk, ak kanam goo xam ne ci kanamam la nekk, ak kanam goo xam ne ni ci ron ay ndëggum la nekk. Sëñ bi nee na malakul mawti ruuxu yorante yi al anbiya yi ak ruuxu malaaka yi da koy jël ci kanam gi nga xam ne moo nekk ci boppam. Ruuxu ñi gëm Yàlla mu di ko jëlee, di ko noccee ci kanam gi nekk ci kanamam. Waaye bu dee ruuxu yëfri nag, ma ngi koy jëlee ci kanam gi nekk ci ginnaawam. Ruuxu jinne yi nag moom lay jëlee ci kanam gi nekk ci ñaari ndëggoom. Mu ne malakul mawti benn tànkam bi mi ngi ci pont jahannama, Beneen bi mi ngi ci laalu àjjana. Sëriñ bi nee na wa yuqaalu min azamatihi law subba maau jamiil bihaari wal anhaari ala raxsihi maa waqaxat qatratun ala al ardi. Sëriñ Tuubaa nee na ci sirkul jawaahir wax nañ ne rëyaayu malakul mawti ak ponkolaayam ak ngandaayam, ndox yi ci géej gi yëpp, géej yi ci àddina yëpp ak dex yëpp, buñ ko sotti woon ci bopp malakul mawti, benn toq ndox du ci rot ci kaw suuf ndax rëyaay. Kon war naa rëy. Sëñ bi sax nee nañ dañoo wax ne sax ne àddina ak li ci biir àddina yëpp mi ngi mel ne fépp suuf woo teg ci loxoy kenn ci ñun. Maanaam boo jëloon fépp suuf teg ko sa tenq, noonu fépp suuf di tuutee ci sa tenq, noonu la àddina ak li ci biiram te di tuutee ci malakul mawti. Moo tax kenn ci yéen ni muy wëlbatee danaa nit ak ay dërëm ci loxoom, noonu la malakul mawti di wëlbatee mbindeef yépp. Sëñ Tuubaa nee na waxeef na ne Yàlla bu jeexalee mbindeef yi nag, bu mbindeef yépp faatoo ba noppi, bët yooyu nekkoon ci yaramu malakul mawti, ñoom itam bët yooyu day fay. Kon malakul mawti mbindeef mu yéeme la ci mbindeefu sun borom yi. Sëriñ Tuubaa nee na al Ashari yi wax na ci téere bu ñuy wax Taxqiqul Mabaani, nee na at Tabaraani yu génn na ci Alkabir ak Abu Nahim ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallama dafa gis malakul mawti bis ci bopp kenn benn waay ci waa ansaar yi. Xam naa ko toll ci war a sukuraat, malakul mawti teew taxaw fa tolloog bopp bi. Yonante bi alayhi salaatu wasalaam di ko gis. Yonante bi daal ne ko: yaa malakal mawti, irfaq bi saaxibi fa innahu muminun. Yow malakul mawti, na nga ñeewantal sunu waaj yi, moom de ku gëm Yàlla la, kon na nga ko ñeewantal, na nga ko yërëm. Fa xaalal malaku: tib nafsan wa xarra aynan wa alam bi anni bi kulli muminin rafiq. Yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, na sa xel dal, na sa bakkan teey, xamal ne man kat képp ku gëm Yàlla, su may jël sa ruux damay am ñeewantal ci yow. Daan ne ko: yow Muhammad, na nga xam ne léeg-léegi danaa dem ci kër jël fa ruuxu doomu aadama, bu amee ku yuuxu ci waa kër ya damay jug te maa ngi ànd ak ruuxu waa jooju ma jël ma faat. Bu ko defee ma ne ko: waaw, lan moo waral yuuxu yii? Kii tooñuñu ko de, teyit nag jiituwuñ ab appam, teyit yàkkamtuwuñu ab dogalam, te jël gii ñu jël ak ruuxam amuñu ci bàkkaar. Lii ma def nag, bu ngeen ci gërëmee ngeen am tiyaabo, bu ngeen ci meree ngeen am bàkkaar, ngeen am bàkkaar rek. Te kat maa ngi dem waaye maa ngi del sawaat de. Wa inna lana indakum awdatun baada awdatin, damay dem ak a ñëw rek. Kon fal xasaral xasar, na ngeen moytu, na ngeen moytu. Lii la malakul mawti di wax saa yu jëlee ruuxu doomu aadama ba waa kër ga yuuxu, day wax ne: lu waral yuuxu yi? Kii tooñuñu ko, jiituwuñ appam, dogal bi Yàlla dogaloon ne ci lay faatu yàkkamtuwuñ ko, te jël giñ jël ruuxam nii amuñu ci bàkkaar. Kon yéen ñooñu, bu ngeen gërëmee lii am ngeen am tiyaaba, bu ngeen ci meree am ci xol bu tàng ngeen am bàkkaar. Te maa ngi dem, damay dellusiwaat rek, damay dem di dellusi rek. Su ma jëlee kenn, bu ëllëgee ma jël keneen. Kon maytu leen, maytu leen. Sëñ Tuubaa ne intaa minhu, lii kat jeex maa ngi ko jëlee ci téere bu ñuy wax Taxqiiqul Mabaani, waaye foofu la yem. Ba tey sëriñ bi nee na boo demee ci Sajaratul Yaqin, al imaamul Ashari moo ko bind téere boobu, mu ne dañoo nett li jële ci Kaxbul Axbaar radiyallahu taala anhu, radiyallahu anhu, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Kaxbul Axbaar nee na Yàlla dafa bind ak garab, garab goo xam ne ma ngi ca ron aras.
Waaye garab ga, xobi garab yi daa tolloog limub mbindeef yi. Lépp lu Yàlla bind rek am nga ci benn xob. Mu ne nag nit ki su demee ba 40 fan des ci diggam ak faatu, 40 jours boo desee ci diggam ak faatu, nee na xob woowu ñu bind turu nit kooku day rot, day wadd ci fi Asrail alayhi salaam nekk. Su xob bi rotee rek, malakul mawti gis ko, turu kooko nekk ca, mu xam ne kii kat kon daa war a doon koo xam ne moom dafa war a génn àddina, kii kat dañ koo digal mu jël ruuxam. Nee nag nit ki bu xobam waddee ca garab googu ne ci ron aras, te xobi garab ya tolloog limub ruuxu mbindeef yi, bu xob bi waddee ci kanamu Asrail te mooy malakul mawti, mu xam ne kii daa war a faatu. Nee nag wa baxdu yusammunahu maytan fi samaai wa huwa xayyun fi l ardi arbaxiina yawman. Su ko defee nag ci kaw asamaan moom ci xobam rot ñu ngi koy wooyee néew, te fekk dese ne ko 40 bis ci kaw àddina. Kon ndekk nit ki danañ ko wooyee néew, nga xam ne boole nañ ko ci ñu faatu 40 jours ci asamaan, te fekk mi ngi ci kaw suuf di dund. Mu ne nag malakul mawti nu muy def ba xam barab bi nit ki war a faatoo, ba su faatoom jotee mu fekk ko foofu. Sëñ bi nee na wax nañ ne Yàlla daa bind malaaka moo xam ne nii képp kuy judd malaaka moom lay ànd ak yow, moom la ñuy wooyee malakul arham, mooy malaaka bi nga xam ne mooy nekk ci biiru ndey yi. Neeñ malaaka moomu bu képp saa yu jigéen ëmbee wan lor, Yàlla day digal malaaka moomu mu dugg ci jumbuxu kañ ëmb. Am na ñu wax ne ci toq man yi boobu nekk ci biiru ndeyam, waaye lu mu cay def suuf sam war a faatoo da koy defaale ca xale ba fañ ko war a denc wala fa mu war a faatoo. Léegi jaam bi nag di wër di wër ba àgg ca barab boobu nga xam ne foofa la war a faatoo, mu faatoo foofu. Kon noonu la demee. Kenn ku ne bi de sa waajur ëmbee wu jigéen, wax nañ ne day am malaaka bu ñëw ca sa jumbox def ca suuf soo xam ne nii mooy barab ba nga war a faatoo. Am nañu ne ca man bi nga xam ne ca la doom ji di sosoo, ca la ñuy def suuf soo suuf. Bu ko defee mu àndaaleeg nit ki nag ba mu àgg ca barab ba mu war a faatoo. Sëriñ Tuubaa nee na xikaayatu lii ab nettali la. Nee nañ malakul mawti jamono yu njëkkee daraan feeñ na fàng nit ki gis ko, jàkkaarloo ak moom nii ne ko yow laa jël si sa ruu. Bu njëkk ba noonu la daan def, daawul nëbbatu. Waaye nag da caa am bis yonent Yàlla Moussa alayhi salaam ba Jibril ba malakul mawti ñëwee taxaw ci kanamam, ne ko dama laa jël si sa ruu, damaa ñëw di la faat si, dangaa war a faatu dajeeg sa borom. Yonent Yàlla Moussa da ko tëgg mbecc benn bët ba pat. Wax nañ ne ca la jógee buy ñëwat si ci nit maam ñu bari duñ ko gis. Loolu sax xam naa danañ ci ñëw, dama ko tudd noonu rek. Waaye ruwiya anna malakal mawti kaana yasharu fi samani awal, mooy malakul mawti jamono njëkk ya daraan feeñu nit ki, nit ki jàkkaar ak moom nii. Nee na bis nag mu dugg ci Suleymaan Ibnu Daawuda alayhi salaam, mu dugg ci yontu Yàlla Suleymaan di xool benn waxambaane bu fa nekk, di ko xool fixé ko ba waxambaane mi di lox ndax xool yi ko malakul mawti di xool. Ba malakul mawti demee nag waxambaane bi ne yow yonente bi Yàlla bi, boo gisoon li ma gis de danga ma xettali. Xam naa mooy xool yi ko doon malakul mawti doon xool, kon ne danga ma xettali. Yonent Yàlla Suleymaan ne ko nu ma lay xettalee?
Mu ne ko yow Yàlla dalaa tàggatal ngelaw li, ah kon da ngay digal ngelaw léegi rek mu yóbbu ma Siin. Suleymaan alayhi salaam jox ndigal ngelaw li, ngelaw li jël ko yóbbu ko Siin. Malakul mawti dellusiwaat ci Suleymaan. Suleymaan alayhi salaam ne ko waa yow kii taxaw ki nekkoon fii, loo lu waraloon nga di ko xool xool bu metti boobu ba muy lox? Malakul mawti ne ko man li waraloon ma di ko xool mooy damaa jaaxle, damaa jaaxle ndax dañ maa digal naa jël ruuxam ca Siin, Siin la war a faatoo, naa jël ruuxam foofu, ma gis ko mu ne ci yow. Ah loolu ba ma yéem moo tax ma fixé di ko xool. Kon aynama takoonu yudrikum mawtu xul innal mawta allati tafirruuna minhu fa innahu mulaaqikum. Moom mi ngi daw dee, wax yonent Yàlla Suleymaan mu yóbbu ko Siin, ndekk Siin googu lañ digal malakul mawti mu war faa jëlee ruuxam. Kon kuy daw dee da ngay dajeeg dee fa nga jëm. Mu ne fa axbara Suleymaana bi xabdi ruuxihi fi daalikal yawm fi Siin. Suleymaan nee na ñu xibaar, Sëñ Tuubaa nee na ñu xibaar Suleymaan ci bis boobu ne ko xale boobu faatu na ci bis boobu ci Siin. Sëñ Tuubaa nee na wa fil xabari an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam annahu qaala ajrul baa'imi kulliha fi dikrillahi taala fa isaa taraku dikrallahi xabada allahu arwahum. Nee na bàyyi ma yépp seen dikk mi ngi ci tudd Yàlla, picc yeeg xar yeeg nag yeeg, ku ci bàyyi tudd Yàlla rek bis boobu moom ci ngay faatu. Ndax tudd Yàlla lu am solo la. Picc yeeg ak yooyu lu ci tuddul Yàlla rek seen dikk mi ngi ci tudd Yàlla, ku ci bàyyi tudd Yàlla rek bis boobu ngay faatu. Kon gis nga malakul mawti mi ngi noonu. Ba tey boo demee ci sajaratul yaqin, Sëñ Tuubaa nee na ci sirkul jawahir, boo demee ci sajaratul yaqin al ashar yu moo ko bind, nee na ñëw na ci xibaar malakul mawti su dikkee ci ruuxu jaam bi ngir war koo ngëpp, mooy nit ki war a faatu, ruux gi daraan malakul mawti du ma la topp li feek sa borom, li feek sa borom digalu la ko. Malakul mawti ne ko sa borom moo ma digal lii ma bëgg a def. Ah nee na ruux gi ne ko kon jox ma màndarga, jox ma preuve ak lay yu tangible yi wane ne suñ borom moo la digal lii. Ruux gi ne ko suñ borom moo ma bind, moo ma dugal, moo ma digal ma dugg ci yaram wii, sun borom moo ma fi dugal, ndax dag ma caa dag maa bëgg a génne ci yaram wii sun borom dugal ma. Malakul mawti delluwaat ci boromam ne ko ah yow sama borom, ruu sa jaam bii nee na lii ak lii, nett la ko li mu wax, nee nag day sàkku preuve ngir ma wan ko ne ko yaa ma digal li may def. Sun borom ne sadaqa abdi, sama jaam bi wax na dëgg. Yow malakul mawti demal ajjana nga jël fa benn pom, def naa ca màndarga bi wane ne maa la digal nga jël ruuxam googu. Soo ko wanee ruuxu sama jaam bii dana xam ne maa la digal loolu. Malakul mawti dem ajjana jël pom booba, ña ngi ci bind bismillahi rahmaani rahim, dañu bind ca pom ba, indi ko nag. Bu ko indee rek fa yaxrifuhu ruux wa yaxruju musrihatan maa nusaati. Su ko defee ruux gi rek génn ànd ak cawarte lool, yàkkamti ànd ak cawarte ndax lu mu gis. Kon yépp bu nit ki di faatu dana fa xew. Mën nañu yem fii ba jataay bi di ñëw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Tey ñaan sunu xob woowu Yàlla na yéex a wadd ak xolu ak xobu jullit ñëpp Yàlla na yéex a wadd. Wasalaamu aleykum.